Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk ñuy teewlu yëpp si turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene ji mu am si liggéeyu maamam bii mu def ko ba def lu kawe njortam, te ànd koog mboolem njabootuk Cheikh Fall gi, ànd koog mboolem taalibe yi. Di jottali ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyikoo si moom jëm si mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen sant si li nu weesu ak fi nu toll, di leen gërëm, di leen ñaanal, di seere murit yëpp ne taxawaay bu nu war a am rek am nañ ko si wetam, si mboolem ndigal loo xam ne jóge na kër sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu leen di tudd dale kër sëñ Modou Moussa Fall, jaar kër maam Saliou Fall ba si kër maam Gunda Fall, mboolem buntu kër yi nga xam ne ñoo seq kër maam Cheikh Ibra Fall. Waaye mboolem ñi nga xam ne Cheikh Ibra Fall dafa seexaloon seen maam wala mu seexal seeni wajur, ñu ànd ak sëriñ bi taxawu ko taxawaay bu mat sëkk. Mu ne su leen a lim, waaye mboolem ñi nga xam ne ay taalibe lañ te seen yaakaar dara génn si maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Nga xam ne taxawaay bi nu taxaw si liggéey maam Cheikh Ibra Fall bii, muy mboolem ndigal yi di jógee kër sëñ Touba di ñëw, taxawaay bi rafet na. Waxtu wu ne muy jot ay cant ki ngërëm yu bàyyikoo si jëwriñ ji di Cheikh Modou Mountakha. Yàlla sun borom yàggal ko fi te wéral ko, te loola dong lan la ñuy sàkku, muy liggéeyal sëriñ bi mu àgg mu gërëm nu, nu delluwaat si tool yi. Li tax nu daje fii tey nag ak jëwriñ ji ñu dendal di sëriñ Omar Seck, jiite kuréel gi nga xam ne ñooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall, muy kuréel goo xam ne danoo jaayante ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu nekk si réew mi ak ñu ne bitim réew, ngir bépp ndigal boo xam ne rot na jóge si kër maam Cheikh Ibra Fall, ñu taxawu ko na nga xam ne noonu la ko Cheikh Ibra Fall bëggee. Kenn ku ne xam na ni bërëb bii ñu teew, suñu jàmbaar ji sëriñ Cheikh Fall jëmb, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, moom la ko Cheikh Modou Mountakha santoon, mu àndoon ko ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall. Ñu tàmbali ko taxaw fi taxawaay bu mat sëkk, liggéey ko ba mu sori lool. Yàlla ñëw akub dogalam mu yéeg fekki maamam ju baax ja ak wajuram mu baax wa. Liggéey bi tàbbi si loxoy jëwriñ ji fi ne di sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. Ñu ñaan Yàlla suñ borom téyel ñu dundam gi, mu jaar foofee magam ja jaaroon, woo mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ay rakk, muy ay doom, muy ay taalibe, woo mboolem seex yi nga xam ne ñoo nekk si yoon wi te ngank ko, woo mboolem taalibe yi, nu àndandoo tàmbalee fi sëriñ Cheikh Fall jëmb wàccee woon, fas yéene àggale liggéey bi ni ko Cheikh Modou Mountakha bëggee woon. Taxawaay boobu nag ñoom ñëpp noo ko àndoon di ko dox ba Yàlla dogal bi nu egsee si koorug ren. Kenn ku ne xam na ni liggéey bu koor gi di liggéey bu màgg boo xam ne ndigal la lu bàyyikoon sëñ Touba ñëw Cheikh Ibra Fall, nu war koo taxawu ji. Sëriñ bi si yéene jum amoon si fii nga xam ne fi lañ toll woon si jeexital bi, mu li ñu wax finition, mu yebaloon fi sëriñ Omar Seck mii toog ak njabo ak alali maam Cheikh Ibra Fall, ne leen yéen dem leen féete fa, lépp lu jëm si wàllu jeexital yi ngeen nekk sa, bu ba àggee, bu ndigal li àggee nu ñëw fekk si waat leen fa. Liggéey boobu nag ñoom dañ ñu sax si dàkk ba Yàlla dogal ñu wari, waaye taxul ñu bàyyi. Boobaak léegi ñi ngi fi. Lu jëm si wàllu karo yi, nga ko gis bâtiment yi gis ni mu mel, karo nañ ko, karole nañ ko ba mu àgg, karole salle de bain yi, karole mbaar yi, liñ ci war a peinture ñu peinture ko, waaye installé courant bi, waaye installé lépp lu jëm si wàllu plomberie. Ba Yàlla dogal nag fii mu ne ñu toll si war a sëkk mbaar yi nga xam ne fi la dongo yi di toog di jàng, ndax ndigal liñ si amoon mooy mbaar yi dañ koy sëkk ba mu fees, ñu lay ko ba mu nooy. Lii nga xam ne moo wër bâtiment yi te ñu seetlu ni dafa xaw a xóot, ñu jàpp ni bu tawee ndox mi dina fa taa, ñu war koo sëkk, mu doon volume boo xam ne bu am solo la. Sëriñ bi nag, sëriñ Omar Seck mi nga xam ne moo fi nekkoon di taxaw liggéey boobu, jaar si jëwriñam ji nga xam ne moom mooy sëriñ Moustapha Fall Fallilu, moom it mu jaar si jëwriñam ji di sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu taxawal mboolem ñi nga xam ne ay wajuram lañ di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, joxe woon ndigal si nu yaatal liggéey bii fii ñu si toll, yaatal ko si murit yi, yaatal ko si alali maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye yaatal ko si képp ku bëgg lu baax te yaakaar ni Jëfal sëñ Tuubaa jaar ko Cheikh Rafal mën na laa may ngërëm ngir ñu mën a am taxawaay boo xamante bu mat sëkk lay doon, mën a sëkk bërëb bii. Bi nu ko seetloo nag, li nu fiy soxla dina jege 200 camion. Ni nu ko daa defee naka jekkit, kenn ku ne xam na ko, Serigne Moussa Fall Fallilu wax na ko, dañ daa jokkoo ak daayira bi nga xam ne ñooy daayira benn yi, benn suuf yi nekk diggante Touba, Mbacké ak Njaareem ak li ko wër. Nga xam ne waxtu wu ndigal lu mel nii masaarot, ñoom danañ jël seen i jumtuwaay yëpp indi seen i jëmm ànd ak koog njabootu Cheikh Fall gi, indi liñ fi war a indi si suuf, sëkk barab bi ba mu mel na mu war a mel. Loo yoon woowee moom la ñu Serigne Moustapha tànnal si ndigalu Serigne Fallou, waaye si ndigalu mbooleem sunu wajur yi nga xam ne ñooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, dale si Baye Cheikh Cokkeek, dale si Sëñ Saliou Farsa ak mboolem ñi ñu ko siqal, ñu woote nag jaar foofii wax ko nag ñoo ñi nga xam ne ñooy daayira boobu yi. Su ko defee ñu fas yéene ñëw def nañ daa def. Bi nu xaymaa nag liñ daa yittewoo si gasoil ngir camion yi dafa àgg si 5 million, lu jege 5 million. Loolu yi moo taxoon Serigne Moussa wax ni ndigal loolu, baat boobu nañ ko yëkkati mu tàbbi si nopp alali maam Cheikh Fall yëpp, waaye tàbbi si nopp mboolem Baye Fall yi, mboolem ku bokk si njabootu Cheikh Rafal, ngir nu àndandoo séq loolu sot ko ba si diir bu gàtt nu mën koo àggale sëkk barab bi ba mu àgg. Muy mel ni kon sëkk boobu bu Yàlla dogalee mu àgg, dafay des jeexital bi nga xam ne moom lañ war a taxaw si miir bii nga xam ne moo wër barab bi. Yaakaar naa loolu ndigal la loo xam ne xañ na àggagun si, waaye dafay mel ne miir bi lu nu war a suy la, te loolu it muneesu la tudd jébbale dara fekk na miir bi àggagut. Kon loolu it doon loo xamante ni nu xam ne bu nu bàyyikoo si liggéey bi nga xam ne mooy sëkk bi, incha allahu war na noo jublu si li nga xam ne mooy miir bi, ñu suy ko wala ñu pentir ko, defar ko ba nga xam ne ni mu war a mel mel na ni. Yooyu yëpp dafa bokk si jeexital yi. Ah, loolee lépp nag su àggee, su nu amee ndigalul jébbal ko ki nga xam ne moo nu doon liggéeyloo, muy Serigne Amdi Fall, ñu jébbal ko ko. Moom it su seetee ba xam ni am na ndigalul jébbal ko Cheikh Modou Mountakha, mu jébbale ko. Buñ ko jébbalee nag, toog xaar yeneen ndigal yi nga xam ne ñoo si dolli ko, ndax dafay mel ne tudd nañ yeneen, waaye ndigal li nga xam ne moom la ñu am fii mu ne mooy àggale lii nga xam ne moo fi nekk ba mën koo jébbale, jébbal ko ki nga xam ne moo nu ko doon liggéeyloo. Kon ñi ngi ñaan murit yëpp Yàlla na nu ko dégg te topp ko te safoo ko, te liñ ci séentu lépp Yàlla na nu ko am. Yàlla sama borom kàttanal ñëpp ba bu ndigal li rotee ñu koy dégg ñëpp am pas-pas ak yéene ak manuk man koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.